Sénégal loolu mën na nekk.
Léegi bu fekkee ne arme yi dafa tasaaroo ci digg bi, ci dëkk bi, ñu jëm ci ay élection yoo xam ne nii ñu ngi koy wàcc, yàlla na am ci jàmm, jàll ak jàmm, dara xewut Sénégal nag.
Waaw. Waaw.
Dañoo ne tranquille fi ne nii, macha Allah, bu ñuy naan suñu café dañ koy sirété normal. Quiétude boobu, maanaam buñ lu ñu ko nar a yàqal ay armes yu tasaaroo mën naa am. Léegi nag loolu bu amee, ñu enquête jàpp Jérôme Bandiaky di ko enquête, enquête ba am lu mu wane. Yooyu buñ koy wër, danger bi nga doon wax Cuun, danger mi ngi fi. Kon ci wet googu dama yaakaar ne man ñàkk mandat képp mooy sama problème. Mais fekk fekk fa Farba.
D'accord, léegi ci ñàkk mandat boobu sax.
Non, mandat boobu dina am moom.
Waaw, non, dama waaw foofu laa dama ne fekk fa Farba borom kër gaag, fekk fa gardien yi ñooyam, parce que kër yooyu du kër yu nit di dëkkee d'habitude.
Gars yi duñ def dara boobu.
Tool la boo xam ne nangam day amaale, yaa ma gën a xam. Du domicile fixe boo xam ne fii la nit ki yeewoo. Nga xam ne boo doon seet Farba tey fa nga koy wëri. Loolu tamit faaw ñu wax ko. Xam nga jël tool tamit tudde ko kër, tudde ko kër it teewut muy tool. Loolu it lu ñu war a mën a Ah rans daal la mën a tudd wala leneen ak leneen, waaye du ma ko tuddee kër.
Li ngay wax xóot na de sax.
Ndax boo ma la waxoon yóbbul ma demal gisi Farba, da nga jëm feneen furut foofu. Xanaa nga dem fa nga war a jëm ba pare ñu ne la ma nga ca tool ba, te bu boobaa tool lañ lay wax wala leneen luñ lay wax lu dul loolu. Caaxaan baaxut waaw. Fatou.
D'accord, ci loolu yaa ngi wax problème mu mandat. Bu fekkee ne nii la demee aussi, est-ce que xoxatal bi nga xamante ne nii ñoom ñu ngi koy jooytu jëmuñ ci loolu aussi, lii du ko wane?
Kan moo xoqatal kan? Man damaa yaakaar ne lii ñuy wër lii ñuy wër laa fee yi ñuy wër.
Ñu ne régime bi fi nekk ñoom ñoo ñëw di dal ci seen kaw bëgg leen a éliminer.
Déedéet, ma ne lii ñuy wër duy caaxaan, pour man ñoom ñoo ñu xoqatal.
Waaw, mais dëgg la, du caaxaan saa, mais ñu teg ko ci yoon la ñuy wax.
Waaw, non, teg ci yoon moo tax ma ne la mandat moom na am ba pare.
Voilà.
Bu xasee am, est-ce que dañoo war a xaar waaj wala loolu c'est à discuter.
Waaw, donc nag kon nañ nangu ne Farba moom il est dans son
Déedéet, non, il est dans son rôle bu fekkee ne wax na dëgg, bu fekkee ne gars yi amuñ mandat. Man fi ma dul nangoog Cuun mooy comme tey jàppe ko kër rek te du kër, jël sa usine tabax sa kii ci biir tamit, sa kër ci biir tamit di fa def leneen, loolu it jàppe wu ma ko kër, kër plus la.
Da nga gis kër gi?
Mais est-ce que tey
Ah
Da nga gis kër gi?
jii nii
Ah waaw, mais soxla naa ma soxla ma tool bi, dugg ci tool bi ne nangam nangam ci waxi Farba, xanaa déggoo li mu wax, kër plus la, pour ne pas dire tool.
Fi ñuy wax kër da nga ko gis.
Waaw, xam nga nga def sa ponkalam rans mu mat ay nangam ak nangam wala ponkalam tool bu mat nangam, jël kër ne ci déj kër la, waaye kër plus la.
D'accord.
Bokkut ak kër yi nga xam ne tey fu ñuy fanaan nga mën faa fekk njaboot.
Du dëkkuwaay daal.
Waaw kay, nga mën faa fekk njaboot, mën a teg seel bi ñaareel ba di yuuxu, foofu kër la.
D'accord, ci mbirum
Caméra surveillance bi nga buqi giñ ko sàcc téléphone dugg, foofu kër la.
Mais est-ce que tey jii plainte bi ça
Waaye boo demoon ci toolu toolu Sonko, bu dee am na ko, nga dem fa waa tool Joomaay, comme Joomaay moom am na tool.
Waaw,
Xam nga Joomaay fii mu dëkk ci Mermoz këram la, waaye fee mu dëkk ca xaw ma dàgg xol ba xaw ma nangam ak nangam wala fii nekk Njaga Ñaaw, foofu même bu fa defee kër it kër plus la.
Ay hectare kay.
Wa ala kër plus la. Waaw, foofu bu fa amee Non, tool xam nga hectare mënoo koo jàppee kër.
Xàll bi mu xàll daal moom.
Hectare boo xam ne boo ko doon jënd tey daanaka lépp lépp du mat 4 millions. Bokkut ak kër goo xam ne tey boo ko jëndoon fii ñu ne la cent et quelques millions. Même foofu gars yi ñu ngi exagéré, mais patrimoine baa ngi fii, boo kii mu liral la ko lu ci nekk da nga xam ne nga naan may hectare di jaay jonge bu farax ay hectare. Tool bu nekkut hectare lu muy doon. Foofu laay wax, moo tax ma ne tool même bu fa kër nekkee it kër plus la. Foofu boo fay dem di perquisitionner mënul yem ak tey bu doon domicile fixe. Est-ce que naan nga li ma wax?
Ah, comprendre nañ.
D'accord, léegi ci mbirum immunité parlementaire bi tey jii, kon da nga jàpp ne moom Farba dafa nekk di wax pour jéem a xool nu muy jiitoo ci li nga xamante ne ni njort na ne mën na dal ci kawam.
Day teg xel. Xam nga ensemble kañ lañ ko installé? Xam nga man bi muy gars yi ne dañuy indi, moo tax sax man après ci Farba sax démb laay doog a déggee ne ndeke man conseil constitutionnel gën na maa yey. Bi mu jàppee le 12, xam nga man dama jàppoon ne après la proclamation définitive des résultats ci la député bi nekk, maanaam ci nga nekk député ci lañ la jox lépp. Mais am ñu jàpp ne bi résultats yi génnee, mais Conseil constitutionnel li mu jàpp mooy installation, date des installations, parce que ci la ñu lay perte, ci la ñu lay jeexale définitivement. Parce que biñ la falee rek, ñi lay ñi nga fa wutu seen mandat jeexagul, mais yow da ngaa yow miñ fal fal na yow mi nga xam ne askan wi fal nañ la, mais biñ lay installé. Kon date bi nga xamee ne tey bu ñuy désinstallé fa la mbir ma yem, maanaam da nga dese privilège wu say xaalis bi ngay jot ak yooyu. Mais tey bu fekkoon Farba dafa kii, tey ñu war a dindi immunité parlementaire am, kan moo koy dindi? Ban ensemble koy dindi? Fam yoo xam ne faaw nga ànd ak xel. Loolu Farba di jéem a teg xel noonu naan ba fu ma xamul pour wane ne même kii bi mu amoon ne dafa am immunité parlementaire ba tey foo koy teg.
Amatul.
Immunité boo xam ne tey kon waaw, mais moom dafa wax ne même bu ñu ko
Mais dissoudre nañ Assemblée nationale.
Ah, déet, loolu il faut
dissoudre, le fait que muy continuer.
Ah déet,
Waaw, non non, waxtaan
il faut Cuun ñëw ci loolu.
Il n'est pas responsable de cette situation.
la. Non.
Waaw.
Par exemple tey foofu doo ko mën a topp de.
Waaw, non, non, foofu laay waxee. Xam nga Vide moom laay wax, déedéet.
Loolu da nga ko teg.
Dama ne la tey bu defoon Waaw, voilà, foofu laay waxee.
Lu nekkul flagrant délit.
Léegi nag tey bu doon nekkee loo xam ne dafa nekk ci enquête, loo xam ne tey mënoon naa indi quiétude réew mi, tey loolu lu ñu war a mën a xalaataat la, taxaw wax ci, parce que tey bu dee noonu la demee tey moom wóor les juristes, te foofu maa ngi la ciy déglu, noonu la demee mooy loi bi moom doxut, ndax jurisprudence bi mu ñu fii ñu mu ñu nar a indil tey, jurisprudence bi mu ñu nar a bàyyee du baax, parce que mën naa doon parce que problème mooy honorabilité député. Foofu nag la nit ñi war a xam ñan lañ war a tànn député ak ñan lañ war a tànn, parce que loolu mooy député moom dafa war a set ci bépp maanaam substance. Est-ce que xam nga Farba li muy def yoon da koo aaye? Man bi ñu ma ko waxee keroog damaa tiit. Le fait que ma war a nekk doon bëgg député sax damaa toog, mooy amoo droit liggéey, am beneen liggéey. Loolu kaa la, maanaam député ci boppam ngay am beneen liggéey di ci dem di ko liggéey. Man biñ ma ko waxee dama ne man est-ce que dana ko jar? Te loolu fi ñu toll nii dafa banal. Yooyu ñu war a régler la ak ensemble bi. Waaw, ensemble bi ñu jëm yooyu lu ñu war a régler la, maanaam vide juridique yooyu ñu nekk nii yu ñu war a régler la. Parce que moment bi ñu toog benn député boo xam ne tey boo waroon a boo ko soxla woon tey war a dindi immunité parlementaire am, da ngay xaar 2 mois wala da ngay xaar après 3 mois.
Mais on peut s'attendre nag à tout, Fatou, parce que tey jii nii arrestation ki nga xamante ne mooy Jérôme Bandiaky, sniper.
Bandiaky.
Gis nga tey jii nii ñu ngi siy tudd Aminata Touré, ñu ngi siy tudd tey jii nii ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom. Ëllëg mën nañ see tudd keneen. Tey jii man je me dis, est-ce que tey jii arrestation bi nekkul ne dinañ yóbbu si yeneen piste yoo xamante ne amaana lu nëbboon tey ju bëri na feeñ? Dama ragal surprise am si li nga xamante ne moom mooy régime bu wees bu fi jóge woon. Ndax bu demee ba ñu tudd bañ koy laaj mbirum passeport diplomatique, mu cité le nom de l'ex ministre, l'ancien ministre, muy l'ancien premier ministre di Aminata Touré.
Aminata Touré.
Ñëw tey ànd ak moom dem kër Farba Ngom. Suba mën nañoo xëy gisaat leneen. Te lii nii day wane rek benn signe boo xamante ne amaana ñoom am nañ ay pistes yu ñuy topp, te tey ji mën nañ see xaar arrestation yu bëri wala kay tey ay convocation yu bëri fa la nga xamante ne moom mooy si division des investigations criminelles. Nañ ko xaarante, parce que lii dafa teyi xel, pour dire vrai.
Xam naa daal police moom.
Mu ngi noonu Thioune, Peut-être mbirum immunité parlementaire bi tey jii nii Farba mi ngi koy évoqué, mbir la boo xamante ne ni peut-être dafay continuer di ko am ak salaire am yi nga xamante ne mi ngi wax ne nañ continuer di leen ko fay ak lu ci mënta nekk, moom dañuy jàpp ne député la te dafay bénéficier wu ba tey ci immunité boobu.
Xam nga député mu ngi am immunité parlementaire